Kat Karim Wade moom dafa joxoñ baaraamu tuuma Amadou Ba ne moo ne ca gannaaw Thierno Alassane Sall ci coowal double nationalité bi, muy nationalité bi nga xam ne am na ko fa nga xam ne moom mooy France ak ci Sénégal.
Waaw soxna Faty, mu mel ni kii di Karim Meïssa Wade dafa bëgg a jeexal débat bi rek gannaaw kaddu yi nga xamante ne homme politique bi di Thierno Alassane Sall yëkkati woon na ko rek, di sàkku ci Conseil constitutionnel wala sax kuréel yi ko yeeyool ñu saytu bu baax li nga xamante ne muy double nationalité yu Karim Wade. Loolu nag mel na ni am na lu ci yees, ndaxte daal am na ci réew France taxawaay boo xamante ne am nañ ci si ba génne ci sax ab décret. Ñu teewlu Ibrahima Kane, liggéey bi mu ñu ci defar.
Ak delloo gi mu delloo nationalité française am, Karim Wade mën na valider candidature am ci présidentielle 2024 gi ñu dëgmal. Moom candidat coalition Karim 2024 fay na nag coow li jëm ci double nationalité am nga xam ne Thierno Alassane Sall moo ko yëkki gannaaw tey jii bi mu renoncé ci nationalité française am. Ci compte X am, moom doomu Abdoulaye Wade bi ne débat kasaw kasaw la, joxoñ sax baaraamu tuuma Thierno Alassane Sall ne du kenn ku dul Amadou Ba moo nekk ci ginnaawam. Décret bu ministre de l'Intérieur bu France jël di wone ne man bàyyi naa sama nationalité française, lii day wone rek ne lépp lu ma wax dama ko gëm te dama ciy dem. Coow li nga xam ne nag juddu na ci, nga xam ne du kenn ku dul Thierno Alassane Sall mi ko yëkkati, wutu ci dara lu dul gën a fës, te moom sax Amadou Ba nga xam ne amul fit moom moo nekk ci ginnaawam, moom ay coups bas rek lay def, wante lépp jeex na tey. Ba tey ci postam boobu, Karim Wade xamle ne déposé wul benn yoon recours ci Conseil constitutionnel, te moo ne day nee na ci 21 candidat yi validé parrainage bi, am na si ñoo xam ne itam am nañ double nationalité. Donte nag jot naa ay xibaar ne am na ay candidat yoo xam ne am nañ ay double nationalité, wante dugaluma benn yoon recours ci Conseil constitutionnel. Li ma gëm lenn rek la, askanu Sénégal ñoom ñooy décider ci vote bi ñu jëm. Donte nag Karim Wade renoncé na ci nationalité française am, wante lii di déclaration sur l'honneur mën naa indi ay gàllankoor. Ca dossier bi nga xam ne moo nekk ca Conseil constitutionnel, Karim Wade dafa wax ne moom nationalité sénégalaise rek la am, te moo ne day décision bi dakkal nationalité française am 16 ci weeru janvier bi rek lañ ko amal. Lum ci mënti doon, Conseil constitutionnel moo koy càmbar.
Ibrahima Kane, dañuy desandeek waa Conseil constitutionnel ak candidat yi nga xamante ne dañ leen recalé. Ñoom nag am na ñu ci yëkki ay kaddu, bokk na ci Cheikh Abdou Bara Dolly. Moom dafa gis na rek loxoy gouvernement bi, rawatina njiitu réew mi Macky Sall, génn ci. Aliou Tine, njiital Afrikajom Center, moom dafa ne jamono ji foofu ñu toog waxtaan bu ñu bëggee am solution. Cheikh Diop, Pape Sangone Mbaye, ñu teewlu leen.
Yoo xamante ni nag daal nañ koy yóbbu ca Conseil constitutionnel, candidat yi nga xam ne nag dañ leen di téye ci parrainage bi, jàpp ne nag loolee ñu def seen sañ-sañ may na leen ko, ndax itam bëri na ci ay rëq-rëq yoo xamante ni dañu ko nemmeeku ci processus électoral bi.
Man di bërki démb laa dugg sama recours parce que yoon moo ñu ko may, ndax boo xoolee tey ci article 127 ci code électoral bi moo ñu ko wax. Ñun nag, man sama recours dama basé wu ci li nga xamante ne mooy article ministériel, article 4, lettre numéro 2005, mu wax ni parrainage, Conseil constitutionnel amul sañ-sañu dàq benn candidat ci parrainage lu dul li nga xamante ne mooy sukkandiku ci date bi carte d'identité bi war a jeex kese ci lañ mën a dàq élection, maanaam candidat définitif. Boo xoolee élection yi, série de si amul, ndax mënoo dem si ay élection yoo xamante ni 950 000 électeurs nekkuñ ci fiche électorale bi. Kooku boo demee élection, kan nga dem élection? Li ñu wax mooy report, ñàkk report, mais élection yi mu ñu si dem ci condition yi.
Lu mooy Conseil constitutionnel, ñoom ñi lee daal nañuy xaatim aw bataaxal jébbal ko njiit bu réew bu Sénégal.
Président de la République mooy garde de la Constitution. Ku ne xam ne dafa dugal processus, maanaam loxoom ci processus bi, am nañ sañ-sañu bind ko ni ko génn si.
Fichier électoral bi nag bëri na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñoom nee nañu am na ko, tax na itam aw dialogue wu dernière chance lu mënta ñàkk la.
Étape bu ne am nañ ci ay jafe-jafe. Loolu nag bu amee, da ngeen di toog ngeen waxtaan. Ñun ñi nag dañ naan ah, waxtaan benn la. Déedéet, démocratie ak waxtaan ñoo am. Démocratie am na benn borom xam-xam bu mag a mag a mag a mag, xam nga nu mu ko tuddee? Assemblée de parole. Maanaam li ñuy wax ñun suñu palabre moom la ñuy wax ñun ci suñu bopp. Suñu tradition ci suñu africain yi mooy waxtaan ba déggoo ci mbir. Loolu nag ci suñu processus électoral bi Moo xaw a manqué.
Candidat yi nga xam ne nag dañ leen téye ci parrainage bi nag, ñu ngi ñaawlu doxalin wi nga xam ne daal nañ koy am ci processus électoral wi, waaye motif wi nga xam ne moom la ñu amaloon bi ñuy mujj amal élection présidentielle ci atum 2019 ba tey moom la ñu am. Teewul ñoom ñooñee ci yooyu la jamono lañ doon sàkku dañu ko dàqoon. Ñuy xool nag ñile lan mooy doon seen ak ëllëg.
Ibou, ñu jaajëfal ak président Macky Sall mi nga xam ne day suba incha Allah day inauguré agence bu bees bu ñu tijji ca Saint-Louis. Loolu nag BCEAO moo ko amal.
Waaw, quartier Xor lañ fas yéene wala sax la ñu tabax agence boobee. Njiitu réew mi nag Macky Sall, ñu ne ñu ngi koy xaarandi fi nga xamante ne mooy diwaanu Ndar Géej. Foofu nag fas na fa yéene dem rek démb ci suba ci ajuma ji ngir daloo rek agence bu BCEAO. Mu doon liggéey boo xamante ne rek dañ ko def ngir lépp lu xaj dafa aju ci wàllu finance ñu yembal ko. Leneen liñ ci toftal, nee na njiitu réew mi fa lay jullee nag li nga xamante ne mooy ajuma ji ca grande mosquée bu Saint-Louis mi nga xamante ne jamono ji rek la liggéey bi doog a yemb. Ñu wax ci leneen, maanaam immigration clandestine. Ñu ne nag bateau yi dafa mel ni daal tàmbaliwaat nañ. Ñi nga xamante ne ñoo fi doon bàyyeekoo jamono ji ñu ngi demaat biti réew. Mu waral rek Mamadou Mignane Diouf di ki amal marche pour rek wax ak ñi nga xamante ne ñoo ciy faral di dem, àdduwaat ci rek ngir kilifa yi fexe ba am ab solution ci mbir moomee. Fatou Bintou Konté àndoon na ci ak Pape Sangone Mbaye.
Génn bi année 2003 di jeex, li ñu gis mooy gaal yu bëri jóge nañu fi dem Espagne. Ci gaal yooyu am na ñoo xamante ni dañ cee ñàkk seen bakkan te bari na. Am na ñoo xamante ne ba tey jii dañoo jàpp ne dañoo réer, gisuñu leen. Am na 3 weer, 5 weer, 6 weer. Am na ci sax famille yoo xamante ni finalement dañoo décider dëjal leen ñi ñu jàpp ne dañoo réer. Am ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan, comme ñi jóge woon Fass Boye te teer yi woon Cap Vert, ñu gis ci ay xaleel. Am na ñu fa suul, am corps yoo xamante ni kenn mënatul woon indi fii, am yoo xamante ni kenn gisu leen ba léegi corps yooyu. Donc am itam ñoo xamante ni ci mouvement yi dañ leen jàpp, dugal leen ci kaso yi. Ëpp nañu ay téeméeri nit ñu ngi ci kaso yi. Amee ñu gis ne ñun ñëpp ko ñaal woon ci yooyu jamono, mais ba léegi kenn mënut a wax nit ñi ne ñaata lañu. Lim goo xamante ni takku na, mais exactement kenn xamagul lim googu ñaata la exactement départ ci ay gaal fii yegg. Te ni waruñu rek bàyyi coono googu yëpp nekk ci perte et profit. Ñi ñàkk seen bakkan ñàkk ko itam ci anonymat, kenn ci Mali foro, kenn dëjalu leen, kenn xamul ci ni ñu ñàkkee seen bakkan. Moo tax ñu ne rafet na ñi ciy liggéey ak organisation des droits de l'homme yi, ñun ñëpp ñu daje, ku ci nekk joxe say chiffres, ñu dajale loolu yëpp, analyser ko. Bu ñu jógee ci loolu nag, bu ñu yoree loolu, ñu jëm cee produire tubaab yi wooyee livre blanc. Livre blanc ci wolof mun nañ jàpp ne kayit gu weex tàll la. Am kayit gu weex dëgg lay wax, dëgg lay gis, dëgg lay firndeel ci chiffres yooyu. Booba itam livre blanc boobu xëy na dina nekk document d'hommage bu ñu jagleel ñi nga xamante ni ñoo ñàkk seen bakkan, ñoo nekk ay victimes ci situation yi. Dommage boobu nag ak livre boobu, boobu ba itam ñu am jumtuwaay goo xamante ni daañ ci mën a utiliser itam pour waxtaan ak nguur gi, waxtaan ak Union européenne, waxtaan ak ci partenaire ci situation yooyu, bëgg de sorte que li ni mel bañ fee amati ba faw li.
Aywa, ñu wax itam ci leneen muy njuumte yi aji dawalkat yi di amal ci dem ak dikk. Léegi nag kuñ ci tëyeti nga war a fay daal, dafa mel ni da nga koy jaarale ci jumtukaayu xarala yi, maanaam digitalisation.
Waaw, loolee la ñuy duppee digitalisation. Ñu fas ci yéene rek lépp la nga xamante ne, comme ni nga ko waxee, ci contravention routière la. Nga fay ko ci directement. Waa Trésor public nag ñoo amal liggéey bi, lëkkaloo ci ak force policière ak waa gendarmerie. Ngir loolee mën na yemb. Ñu ne nag bu anto rek dinañ may jafe-jafe yi ñu doon nemmeeku àll sax coow li ci lépp lu aju ci wàllu contravention routière mën a wàññeeku bu baax a baax, soxna Faty.
Aywa, ñu wax jeexale ak tàggat yaram.
Ak CAN 2023. Mu mel ne du ca terrain ba rek lay xewee. Ndax biir Côte d'Ivoire am na ay bërëb yu am taarix.
Waaw, coulisses yi wala sax ku bëgg a doxantu, loolee la suñu ndaw yi def. Mamadou Ndiaye ak Mbissane Ndoye dem fi nga xamante ne mooy lac des crocodiles ak caïman nekk foofu ci Yamoussoukro, fu soriwul dara makkaanu ka fa nekkoon président di Félix Houphouët-Boigny, ngir xool rek ana lan moo fa gën a rafet, muy bërëb bu taaru itam. Ñu teewlu leen ci reportage bi.
Yamoussoukro nekk dëkk ku fi njëkk a nekk njiitu réew ci Côte d'Ivoire, Félix Houphouët-Boigny. Ci buntu këram gi, ndox mi daanaka wër ko, mooy dexu Yamoussoukro gi. Dex gi nag ay jasit la def ba fees. Nit ñi bàyyeekoo fu ne di ñëw di ko visiter si.
Boo ñëwee Yamoussoukro, li ngay njëkk a def, barab bi ngay njëkk a dem xooli mooy basilique bi. Fii nag dexu jësit la. Loolu waral na ma ñëw fii di xool, ndax it dafa am taarix gu mu làmb ci ñun ndaw ñi. Li ma gis fii ne saa su nekk dama daan gis nag ay jasit ci télé bi, waaye léegi gis naa ko jëxërën. Waral na it ma ñëw ngir mën a xam ana nan lañu mel, waaye itam nan la ñuy dundee.
Bon, la joie, au fait, je suis très très contente. Et puis, il y a eu
Waaw, kontaan naa. Fi mu ne nii moom mbégte bu doy waar laa am. Loolu sax moo taxoon ma ni naa ñëw xool jasit yi nan la ñuy dundee ci biir ndox bi, xool naka la ñuy lekkee ak naka la ñuy doxalee. Loolu moo taxoon ma ñëw fii. Kontaan naa trop.
Comment ça se passe, comment sont les crocodiles, comment il faut les nourrir.
Dex gi nag gudd na, rëy lool, def lu ëpp 200 jasit. Ñu ngi ñuy xamal ne jasit yooyu ay naataango njiitu réewam ñoo ko daal di may ci yooyu tàng, ku ci mel ni Modibo Keïta ak président bu Madagascar di Tsiranana. Fii nag aada bi mooy bis bu ne ci bu 5 heures ci ngoon jotee, nit ñi dañuy ñëw dajaloo, ku ci ne génnee yàpp wala yàpp ginaar daal di koy sànni jasit yi, ñu génn lekk ko daal di delluwaat. Amoon na sax ku fi nekkoon ñu jagleeloon ko, gannaaw ba ñu ñuy xamal ni jasit yi ci boppam ñoo ko mujjee.
Yenn saa yi dafa doon génn di jox li nga xam ne nag moom moo di caïman yi ak itam crocodile yi lekk. Waaye depuis nag mu génn àddina ba tey nag, am na génn góor goo xamante ni moo fi doon ñëw den jox li nga xam ne moom moo di crocodile yi ak caïman yi lekk. Waaye benn jour la rek daal di glissé. Malheureusement nag caïman yi ak itam crocodile yi tegoon ko ñam, ci loolee lañ ko lekk. Boobaak léegi nag dañuy tere ku wàcc kanamu lac bi.
Dexu jasitu gu Yamoussoukro gi nag, ki ko fi sampoon di ki fi njëkkoon nekk njiitu réewu Côte d'Ivoire di Félix Houphouët-Boigny. Moom nag créé waat na yeneeni dex ci biir dëkk bi. Lim ko jublu woon rek mooy dëkkam bi di dëkk cosaanam di Yamoussoukro, nekkoon dëkk boo xam ne nit ñi dañ fiy ñëw, waaye jàmm am fi, ak it tamit yeneeni nit mën a bàyyeekoo fu ne di ñëw di visiter ci dëkk bi.
Mamadou Ndiaye, jërëjëf. Waaw, dañuy desandi rek jóge ci jësi ki dellu ci terrain bi.
Moom Mbissane Ndoye dañ ko soxla.
Mbissane, moytu leen ma jësit yooyu.
Ak Mame Fatou.
Ak Mame Fatou.
Ma laal jësit.
Voilà, ñu ñëwaat rek ci résultat yi match yi amoon démb diggante Maroc nag moo dóor dóor yu metti waa Tanzanie 3 bal ci dara. Match nul la diggante République démocratique du Congo ak waa Zambie, ku ci nekk benn bi nga dugal. Ci programme tey bi nag, Guinée équatoriale mu fas yéene laale ak waa Guinée Bissau bu 2 waxtu jotee. Côte d'Ivoire Nigéria di match bu ñuy xaarandi également, 5 waxtu jotee la. Égypte Ghana di beneen ndaje boo xamante ne Malick dina neex lool, ndax ñaari kàngam la fi Afrique.
Waaw, ñooñu boo xoolee pratiquement li ñu am ci ay raaya bëri na, ndax Égypte jël nañu raaya gi lu mat 7 yoon. Ñi nga xam ne ñoo di Ghana également, ci at yu njëkk yi ñoom tamit daan nañ ko jël lu bari, defe naa jël nañ ko ñeenti yoon. Donc boo tegee étoile yi ci balance bi, ñaari grande nation ñoom ñooy war a daje. Mais jongante tey yi quand même yëpp a neex.
Yëpp a neex, yëpp a neex. Donc soxna Faty, Fi lañ koy yemale.
ñaari Guinée itam ñu bàyyi leen xel.
Jërëjëf buur na.
Delloo la léegi ba ci kanam.
Incha Allah, ci kanam incha Allah. Et puis di fàttali ne Cheikh Tidiane ak ses chroniqueurs et invités dinañ gën a ñëwaat ci match boobu ñuy xaar. Ñu bëri jàpp rek ne derby la wala sax classique, xaw ma na ngeen koy waxee yéen. Lu ci mën a am, nañ xaar Cheikh mu ñëw, ñu dem fekki Chérif Dia ci yéenekaay ak la ñu xëyee.
Bonne question.
Taskatu xibaar. Ibou Diouf, da nga ma ne ban Chérif Dia, parce que dafa am beneen Chérif Dia.